Di rafetlu bu baax it waxtaan wi nga xam ne suñu mbokk mu baax mi di sëñ Mamadou Bachir def na ko. Yaakaar naa amul luñ ci mën a dolliwaat, ndax mbooleem loo xam ne luñ ci doon xalaata dolli lu day mel ne loola leeral na ko ba mu leer. Na woykat ba waxee woon rek: hal gaadara shu'araa'u min mutaraddimin, ne ndax woykat yi fi jiitu woon amati na lenn luñ fi bàyyi luñ mën a waxati? Day mel ne wax nañ lépp ba mu leer. Kon moom itam lii mu wax nii day mel ne amul benn commentaire buñ ci war a defati, wala kon day mel ne buñ dee commentaire it fa ñuy teere ji, xam naa du weesu fii mu teere rek. Wax nga lu bare bari ci tasawuf yu am solo lool, ak gisiin yi nga xam ne ñenn ñi noonu lañ ko gisee ci ak rafetlu ko, ak ñenn ñi nga xam ne dañ ko ñàkk a dégg. Nit nag lam xamul am noonam la. Moo tax man dama koy misaal léeg-léeg ci kafe goo xam ne dañ ko tàngal ba noppi, ñaari nit seq ko ñoo xam ne kenn ki daa xam ni ñuy tàngale kafe, xam lañ ca def ak fam jaar ba mu doon kafe. Kii nag ñëw jël kafe gi naan ko moom, xam cafka gi. Kenn nag moom daa tiim kafe gi di wax rek, waaye xamul cafka gi, naanu ko, waaye nag tiim na ko di wax rek. Xam na nañ ko tàngale, xam na fañ ko jaarale, xam na li ci def ci suukar ak lépp, waaye nag mosu ko. Kii moom ñëw jël kaas bi naan ko di wax ne nangam la saf, mu di ko weddi naan saful nangam. Loolu rek mooy misaalum diggante ñi dund tasawuf ak ñi nga xam ne jàng nañ ba dañu réer xam, waaye nag sóobu wuñ yoon wi ba mos caf kay loolu nga xam ne moom la mag ñi mosoon. Tasawuf am na ñaari noon yoo xam ne dañ ko séq. Benn bi day mel ni moom ab soppe la boo xam ne dafa mujj li ñuy wax soppe bu dof, daanaka ab noon la. Ak noon boo xam ne nag moom day mel ni ab noon la. Loolu mooy ñi nga xam ne dañoo jàng ci sowu, am ay dégg-déggin yoo xam ne jëlee nañ ko fa ci déggini diine, ñëw mboolem li nga xam ne moom la fi mag ñi bàyyi, ñu jàpp ne wérut, jàpp ne maanaam ñoom mag ñi dégguñu woon diine, waaye dañ doon tâtonner rek. Ñooñu boo demee bari nañ Tuubaa lool, bari Sénégal lool, bari sax ci réew àdduna bi bari bari. Ña nga fa di tasaare gëm-gëm yooyu. Kuñ ci mën a génne ci lii ñu nekk, ñu def ay effort pour génne la ci. Loolu di mat di loo xam ne lu mat di bàyyi xel la, rawatina ci barab yi yu mel nii ci àll yi. Noon bi ci desit mooy ñooñu nga xam ne dañoo wax ne ñoom dañuy wane Yàlla, dañoo àgg ci Yàlla ba nga xam ne man lañ laa wan jëmmi Yàlla. Am na ay yu ñuy jël di ko jox nit ñi ngir àggale leen ci Yàlla, ay werd ak yoo xam ne bokkul ak njàngaleem Serigne Touba, waaye ci tur Serigne Touba lañ koy defe. Ñu leen di waaye Yàlla Yàlla. Ñooñu itam lu mat di bàyyi xel la. Ñooñu ñaar lañ, ay ñaari noon la yoo xam ne dañu seq tasawuf. Bu ci nekk kee day dogale nit ñi pour ñu bañ cee dugg, kee ñi ci dugg da leen di wane ni ngeen ci duggee des na, maanaam mën naa gën a xóot, mën ngeen dem ba gis jëmm Yàlla. Kon ñaari noon yooyu mat nay bàyyi xel. Xasanul Bisri wax na wax bu am solo, te mooy def ne woon diina ji day sànkoo, dana sànkoo ci maa baynal jaafi anhu wal gaali anhu, maa baynal jaafi anhu wal gaali fii. Nee na diina ji keroog muy sànku ji, ñaar ñi ñoo koy sànk, muy koo xam ne daf caa teengal lool ak koo xam ne daf caa yaafus lool. Kii nga xam ne mooy bañ tasawuf dafa bañ tàng rek, Ndax tasawuf it dafa dëppwul ak bakkan. Kooku mooy al jaafi anhu. Al ghaali fiihi itam mooy ki nga xam ne moom li mag ñi indi woon dafa jàpp ne doyul, ba jàpp ne war naa dem ba weesu foofu. Mooy ñooñu di wane yàlla yi. Li ci ëpp boo demee, li ñu lay jox ci ay werd, boo ko doon def daanaka doo ko mën a boole liggéey, ndax ay junniy rakk la ñu wax di ko naafila la nag ñu junni laa ilaaha illallaah. Yooyu yaakaar naa njàngaleem sëriñ bi ku ko xool doo ko ci gis. Te it ñi ñem ñi toppan ci ginnaawam fa ab dayoo ci àgg ci Yàlla àggoon nañu. Kon loolu itam mu di lu ma di bàyyi xel. Tarbiya ni nga ko misaale leer na lool. Tarbiya mi ngi ci biir tasawuf, te mooy ni ma koy misaale man, koo xam ne dafa bëgg am fu mu dem. Am na koo xam ne moom dem na ba àgg, xam na yoon wi, xam na ni mu la fay jàllale. Barab la boo xam ne daal ña fa nekk ñu set la ñuy doon. Xadara la boo xam ne it ka fay dugg da ngay mel na nga xam ne ne la borom xadara bu bëgg, te mooy set. Léegi mu ñëw ne la kon ñëwal ma sang la. Sang mooy tërbiya, mooy daf lay fóot ba nga set. Fóot googu mooy tërbiya, dindi mboolem rasaayil yi nga doon junj léegi, te mooy iñaan, bëgg daraja, rëy, njistal, yooyu nga xam ne ay jikko la yoo xam ne ci xol lay nekk. Nga xam ne ni ko sëriñ bi waxee, moom moo gën a garaaw sax jikko yi, maanaam bàkkaar yi feeñ, ndax dafay dox diggante nit ki ak Yàlla. Leer yi jóge ci suñu borom di ñëw ci yow, loolu daf koy contrecarrer ba du agsi. Moo tax na kon yooyu la sëriñ di njëkk a dindi ci yow mooy fóot gi. Kon bu la sangee ba nga set, mu solal la yére. Yére mooy loolu, mooy taxliya. Taxliya bi nga doon wax léegi mooy jikko yu baax, jikko bu bon bu mu dindi ci yow, defaat ca place boobu jikko bu baax. Loolu mooy taxliya. Muy mu la sangee ba nga set, mu solal la ay yére. Loolu mooy jikko yu baax yi muy def ci yow. Su ko defee nag ne la nañ dem nag. Dem gi mooy tarqiya, mooy daf lay yéege, gunge la ba nga àgg ci foofu nga xam ne fi nga war a dem, te fekk ba nga fay bëggee dem da ngaa taqoon. Bu la fóotee ba nga set la, ba la sangee ba nga set, mu solal la yére, jàpp ci sa loxo nag, ànd ak yow di yéeg. Yéeg googu mooy tarqiya. Moo tax li ci ëpp tërbiya mooy gën a metti tarqiya. Tërbiya ki ngay sang fekk boobu dafa am, dafa taq, nga war ko bo kii njàmpe di ko kii bomb yaram yi am lu muy yëg. Moo tax tërbiya day metti. Tarxiya nag li ci ëpp ngay gis sëriñ bi li koy def sax, li ci ëpp mën na ko nekk indi ci këram mu dend ak moom, parce que daf la yéege léegi, fóot na la ba nga set, solo na la yéere, ànd ak yow gunge la rek moo ci des pour yóbbu la ci Yàlla. Kon ñett yooyu di jaarwaay yoo xam ne itam yu am solo ci yoonu tasawuf la. Junj nga itam léegi sëriñ si ni sëriñ bi waxee, sëriñ bi la mënta àggale ci Yàlla wala sëriñ bi nga xam ne matul sëriñ. Sëriñ bi dafa misaal sëriñ si ci ñeenti xeet, ne gumba goo njàccaar loo xam ne day womat njàccaar. Loolu nag defe naa ànd yëpp, ànd sëriñ ak taalibe bu ci nekk boobu moo ci gën. Muy sëriñ bi moom dafa matub sëriñ, xam na li mu war a xam, teg yoonam, teg tànkam ci siraatal mustaqim. Taalibe bi itam xam na li mu war a xam, teg tànkam ci siraatal mustaqim. Loolu mooy njàccaar li woo man njàccaar. Kii womate bu gisee ak kàmbu dana ko teggi. Su koy teggi fekk ki muy womat gis na ko, ñu ànd ñoom ñaar teggi ko. Boobu mooy bi ci gën. Li ci dolli ko mooy njàccaar li womat gumba, mooy sëriñ bi nga xam ne man daf sëriñ waaye xam na fi muy teg tànkam. Taalibe bi nag moom xamul fi muy teg tànkam, amul, dañu réer, waaye jàpp na ci mbubbum sëriñ bi ba fu sëriñ bi teggee kàmb gi mu ànd ak moom teggi kàmb gi. Boobu ànd itam baax na, nga xam ne fu sëriñ bi jubee kàmb gi da koy teggi. Xëy na bi mu koy teggi moom taalibe bi gisu ko, waaye jàpp na ci mbubbam, bu sëriñ bi teggee mu ànd ak moom teggi ko. Ñetteel bi nee na mooy ki nga xam ne mooy Njàccaar mooy gumba guy womat njàccaar, mooy sëriñ boo xam ne matul ab sëriñ, ànd ak taalibe boo xam ne moom mat na ab taalibe, maanaam xam na fi muy teg tànkam. Kii di sëriñ bi nga xam ne moo koy womat te xamul fi mu jëm, su àggee ci kàmb day dugg ci biir, su ko defee taalibe bi day teggi kàmb ga moom bàyyi ko fa jàll. Loolu itam xëy na bari na léeg-léeg kuy ànd ak nit ba mu yàgg mu bàyyi ko fa dem wuti beneen sëriñ. Loolu xëy na ci loolu lay jóge. Gumba koo xam ne da doon womat njàccaar, ba dugg ci kàmb, njàccaar la bàyyi ko fa, teggi ko fa jàll. Ñeenteel bi mooy gumba goo xam ne day womat gumba, boobu nag moo ci gën a kiimaane. Moom xamul fi muy teg tànkam, ki mu àndal ci ginnaaw it xamul fi muy teg tànkam. Suñu àggee ci kàmb bi, ñoom ñaar ñëpp dañuy ànd dugg ci biir, wala yaasu billah. Boobu itam yàlla nañ ci Yàlla musal. Yooyu yëpp nag ci biir tasawuf yi ngay waxtaane da ci nekk. Ànd yooyu yëpp da nga ko ci gis. Su ko defee, ni nga ko waxee léegi, yoonu tasawuf day yoon wu wér wu gaaw ci àgg ci Yàlla. Di façon, di ñaari façon itam yoo xam ne ci tërbiya bi ñu doon wax léegi, tërbiya bil maqaal ak tërbiya bil xaal. Tërbiya bil maqaal mooy nga xam ne sa taalibe bi da nga koy, yaa ngi koy yóbboo ci di ko xamal lu baax, di ko tegtal yoon wi, ànd ak moom ngeen tege ci ko yoon. Tërbiya bil xaal mooy moom sëriñ bi mel melokaan woo xam ne su ñëwoon toog, su waxul ak yow taalibe bi itam, sa xaal day yëkkati ko. Loolu yaakaar naa ñu daan fréquenté Sëriñ Saliou ak waa kër Sëriñ Tuubaa yëpp daan ci gis loolu. Foo toogee ak moom nga yëg yëkkatiku goo xam ne dana la wóor ne lii am na luy jóge ci moom di dugg ci yow. Boobu tërbiya mooy bi gën a kawe, mooy bi nga xam ne moom la ma benn waay doon laaj, benn sud africain, mu ne ma: man damaa gis ñi ñëw ci fii si Afrique si léegi da ngay gis ñoo xam ne ñi ñëw di wax lu bare bare bare, te buñ fi jógee dañuy delloo ca li nekkoon. Sëñ Murtada moom bu ñëwee, bu toogee léeg-léeg wax yu gàtt lay wax rek, waaye teewul da ngay gis, nit ñi dañ koy yëg. Loolu mooy tarbiya bil xaal. Tarbiya mbonaat mi nga xam ne day xool doom ji rek, mu suur. Boobu tarbiya mi ngi ci biir li nga doon waxtaane léegi, mooy tasawuf. Nanu benn waaye ba xorom daan wax ne Sëñ Saalihu mbojum gémmiñ lay def, doo dégg kuruj kuruj, waaye su yàkkee mu mokk. Loolu mooy tarbiya bil xaal. Am na waay joo xam ne mbokkum séeréer la, ñu koy dafa ñëw jébbalu ci benn waay. Waa ji ab seex la kooka, mu limal ko yu bari ne ko danga koy bàyyi, ginnaaw jébbalu nga léegi, bàyyil tox, bàyyil naan sàngara, bàyyil dem ci jigéen ju dul sa soxna, bàyyil nangam, bàyyil yu bare bare bare. Waa ji ne ko man de loolu moo ko mënoon a bàyyi di sëriñ ni yow. Daal di ko fay bàyyi, ñëw jébbalu ci Sëñ Saaliw. Ci déwén sa mu ne kii daal xam naa moo matub sëriñ, ndax li ma waajee li ma loon yëpp, li ma ko tere moom, bi ma ñëwee waxuma dara, bi ma jébbaloo dana ci Yàlla waxuma dara, fi ni bàyyi naa yëpp, yi ma wax yëpp bàyyi naa ko léegi. Loolu moom mooy li nga xam ne tasawuf noonu lay fóote xol. Da ngay ànd ak sëñ bi jékki-jékki rek baax, doo xam lu la baaxal. Yow ku la sopp dal di baax. Nga xam ne taxsiis bi ko Yàlla defal ci nga xam ne ki ànd ak moom di koy jubal doo xam lu mu doon. Wala xaayda taxsiisan bihi nafsu tahtadi. Waaw, loolu mbirum Yàlla la. Qulubu jumlati lazina aflahu li yatawajjahat wa rabbil muslih. Daf ne ñi nar a texe ñëpp dañ ma dëgmal. Yàlla nag mooy kii islaax, mooy defar. Yàlla moomu nag dafa dul jug mukk. Moo tax jamono bu nekk daf koy wuutu ci nit ñi. Lépp luñ ko taxawalal ngir jëmmam, Yàlla koy wuutu ci loola, di ko defaral loola. Loolu moo tax Jamono bu nekk ñiy wax naan in lam tulaaqi muslihan fal taktafi bi ma bihi nassa xiyaaru salafi, loolu àggaguñ ci. Sëñ Tuubaa bi muy wut Yàlla daf ko waajal ci lu yàgg yàgg ci kanamaat, loo xam ne la ko Yàlla may day ne ci loxoom. Loolu muy wax ci Matlabul Fawzayni ne wal tuslihul wal tudxil musliha fi yat yoo fii daari wa sabbitanhu bil haadil wa fii. Jëlal maanaam lii yéwénal wala kii yéwénal, def ko ci sama, teg ko ci sama loxo, féetale ko ci sama kër, te nag fixé ko fi bu fi jógee di mukk. Suñu am sutu Jaxate wax nañ ne bu ko daan firi bay doowu day wax wa sabbitanhu, nee na day def nii loxo bi wa sabbitanhu, maanaam fixé ko ci fii ba du fi jógee di mukk. Moo tax jamono bu nekk loolu di am ci biir ñooñam, di am ci biir kër. Moo tax na kon sëñ bi, ginnaaw waxtu bi xaw naa kii, dañuy gàttal foofu rek, ñaan Yàlla defal ñuy dégg ak topp.